Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni ñëpp a ngi ci jàmm. En tant que jigéen buy liggéey comme man, femme battante, man musuma jooy, mais tey dama am lu ma naqari. En tant que femme battante buy liggéey comme man, defuma ci réew mi, waxuma ci réew mi. Ñi ma wàccandool aéroport, ñu jógee Guangzhou, ñëpp dañ leen di bàyyi ñu jàll, mais man su ma desee man rek ci aéroport bi, dañ may téye, di ma minimiser, di ma humilier, mel ni man du ma dëkkuma ci dëkk bi. Su ma ñëwee ba aéroport, dañ may humilier, ñëpp la ñuy bàyyi ñu jàll, man dañuy jël sama bagage di ko daj par benn benn, di ko calculer, di ma def yoo xam ne day mel ni man dëkkuma ci dëkk bi, te man ma dëkk ci dëkk bi di liggéey. Musuma am lu ma naqari comme tey. Tey laa gën a mës a am lu ma naqaree nii. Su ma ñëwee ba ci aéroport bi ba war a génn, damay obligé di làqatu lu ne ma koy def, te dañ may fayeeku par colis, ma fay ko. Képp ku ma àndal nga jógee Siin ak foo mënti jógee, dañ lay bind sa facture jox la nga dem. Mais man bu dee man dañ may toroxal ci aéroport bi, loolu doyatul de. Dañuy jël sama bagage di ko daj, di compter par benn feuille, ne par benn feuille lay fay. Chaque jour dañ ma koy def, dama naan patt, du ma ko mës a wax, mais dafa metti. Man jigéen laa di liggéey, defuma dara ci réew mi, di liggéey fii ci réew mi, defuma fi dara. Mais lu tax ngeen may def lii? Chaque jour da ngeen ma koy def, di ma toroxal, di ma humilier. Bu may romb sax léegi dootuma nangoo yor xaalis bu bëri. Damay jël xaalis mu jiitu ma Chine wala mu jiitu ma fenn. Après bu ma demee fekk ko fa. Su ma yoree, su ma leen nee lii laa yor sax, dañ may simmi, di ma palper, di ma def yoo xam ne en tant que man nit ku siiw, man waruma siiw, ku siiw warul jàll ci aéroport di ma toroxal, di ma ñoññatal chaque jour bu Yàlla sàkk. Mais damaa sonn ba kañ ci nit kuy liggéey? Da ngeen maa sonal, bëggatuma sax liggéey Sénégal. Billaahi wallaahi waxtaan, chaque jour ay métti yi dal si sa kaw. Léegi dañuy obligé dem ñibbi, du ma yóbbu samay bagage parce que 6, 12 colis laa dugal. 12 colis, xam nga ñaata lañ ma ci fayeeku? 10 millions. 10 colis, 10 colis, 10 millions lañ ñu fayeeku ci en tant que jigéen buy liggéey. Mais lii dafa métti, dafa métti. Lu ne la ñuy daj ci aéroport bi. Dama lay wax, ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll, ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll. Mais man bu desee ci man, man lan laa def? Man lan laa def Sénégalais? Te man damay bégal Sénégalais yi au fond, te man du ma bég. Su ma jëndee sama bagage, damay sonn ñaata fan ma nekk ko ci àll bi, sonn, bàyyi sama njaboot, ñëw ñu jël samay bagage téye ko, di ma laaj 10 millions ci 12 colis. 12 colis ñu may laaj 10 millions. Dama obligé gedd bagage yi, bàyyi ko fi loxo mais vide laa ñibbee sama kër. Waaye am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Yi ma feret bu ñëwee du tee li ma ko doon jaayee laa koy jaayee. Lu am ma teg ko ci loxo Yàlla te bañu ma ci dara. Bu leen neexee ngeen topp ma ba jusqu'au bout, bàyyi naa leen ak Yàlla. Waaye bu fekkee Jomaay mi ngi may dégg wala Sonko, maa ngi leen di ñaan, ñun jigéen ñi sonn nañ ci aéroport yi, lu ne lu mettital bu ne lañ ñuy def. Mastamaak man mi nga xam damay xëy di liggéey, bàyyi sama njaboot, 11 colis ñu ma ciy fayeeku 10 millions. Damaa am 10 millions yu ma fay ci 11.